Gis nañ nag mu gembu ay imaam ne ñooñu nañ jóg yéeg ci minbar yi wax ak askan wi. Kon kay warta gàññ ñi nekkoon ci minbar yi di wax ak askan wi. Comme moom tànn na ay yilimaani boppam ne leen dem leen ca minbar ya ngeen waxaat ak askan wi, na bàyyi ña doon wax ak askan wa ñu continuer di wax ak askan wi. Askan wi du ñuy dof. Dégg nañu président de la République bii muy wax ci ñi nga xam ne ñooy ñi yëngatu ci wàllu aar jikko yi, sàmm jikko yi. Di wane ne bu fekkoon ne ay politiciens rek ñoo nekkoon ci fànn googu di ci dox, du ci wax dara. Waaye dafa gis léegi ñeneen ñu dul ay politiciens comme ay sëriñ ak ci imaam di yéeg ci ay minbar di ci wax. Fii lañ ko war a waxee, ci minbar yii lañ war a waxee askan wi, wax ak ñoom ci lépp luy defar, soññ ca suñ bopp, soññ leen ca. Fii lañ war a waxee ak askan wi ci wan leen, wan suñ bopp lépp loo xam ne luy yàq askan wi la, ñu moytandiku ko, moytandiku loo leen ko. Fii lañ ko war a waxee. Fii mooy minbarul amri bil maaruf wan nahyu anil munkar. Minbar bii li ko tax a jóg mooy digle lu baax, tere lu bon. Kon saa yoo xamante ne gis nañ ci askan wi lu koy mabbu ak luy yàq jikko ya, fii lees koy defaree. Comme ñoom lott nañ ci defar ko, fii lees koy defaree. Gis nañ nag mu gembu ay imaam ne ñooñu nañ jóg yéeg ci minbar yi wax ak askan wi. Kon kay warta gàññ ñi nekkoon ci minbar yi di wax ak askan wi. Comme moom tànn na ay yilimaani boppam ne leen dem leen ca minbar ya ngeen waxaat ak askan wi, na bàyyi ña doon wax ak askan wa ñu continuer di wax ak askan wi. Askan wi du ñuy dof. Bu ko defee ñoom danañ déglu message yi, danañ ko mën a seggal seen bopp, la cay njëriñ danañ ko xam te danañ ko jël, la cay lor danañ ko sànni fële. Man nag li may fàttali président de la République mooy moom nee na feek mu ngi fi, loolu mbootaay gi di sàkku du fi, maanaam du mos a teggi luwaa bële. Mbokk yi, na ngeen xam ne ñun mosuñoo sàkku ci moom pour mu folli luwaa bële. Ñun ab agenda la ñuy dox boo xam ne luwaa bee lenn la ca. Luwaa bee dafa caduc, yàqu na, doxatut, muy loi 1966. Moom mi koy wax moo leen gën a xam ne loi boobu doxatut, ndax jamono bañ koy wax muy 1966, lii ñu doon tuddee ca biir loi ba acte contre nature dafa yóbbaale woon ngóor jigéen. Acte contre nature booba dafa yóbbaale ngóor jigéen, mais bi ñu demee ba 1990, OMS dafa génnee ab loi wane ne kat ngóor jigéen doonatul feebar, sañ-sañ la, sañ-sañ, droit la, kum neex mën na koo doon. Loolu moom xam na ko. Moo tax 1990 lañ dindi lépp luy xeetu ngóor jigéen ci acte contre nature, bokkatut ci. Ñu bàyyi xel loolu. Bi ñëwee ba ci l'an 2000 yi jëm l'an 2006, la ñu leen woteel ay nouveau droit, maanaam ay droit yu bees. Nouveau droit yooyu dañ ko wutal penc mu mag mu ñuy tuddee Nations Unies, fa lañ koy sàmmee di ko aar, boole ko ci droit de l'homme yi. Forcé nag, maanaam sàkku ci mbooleem état yi ne nañ sàmm nouveau droit yooyu, créer lu ñuy tuddee action parlementaire globale. Bu fekkee ci français la, mooy action parlementaire globale, muy APG. Dañuy bind itam PGA bu fekkente ne ca wàllu anglais ga la, waaye ñoom ñaar ñëpp benn lañ. Muy lan? Nanu sàkk penc moo xam ne ay ndawi réew yi àdduna bi yépp fay daje. Sénégal gii dañ faa am ay ndaw yu fa nekk. Ndaw ñooñu ñoom lañ sant ne leen ñii di góor jigéen ñi, na ngeen leen sàmmal seeni àq. Benn, na ngeen xam loolu, moom xam na ko. Ñun loolu la ñuy xeex, waaye nekkuñ fi di xeex loi wala article 319 alinéa 3, kooku taxut ñoo jóg. Lii nga xam ne benn agenda la, agenda mooy benn naal, naal bu mag Boo xam ne ñu ngi ko fasee ca mbootaayu xeet wa, wàccee ko ci suñu Assemblée nationale yii. Te Afrique gii, kiñ ci njëkk a xaymaal, takkal ko ndombo tànk, apprécier ko ci ñooñu nga xam ne membre lañ ci Action parlementaire globale, mooy ki jiite suñu Assemblée nationale bii. Ngeen bàyyi xel loolu. Ab jullit amul sañ-sañ di wax, di dox ci lu ko leerut. Te it noonu ñu ko sàkkalee mbootaay goo xam ne lépp lu fa nekkoon loi buy sanctionné ngóor jigéen, dañ leen a sant ne leen nañ ko dindi. Benn. Ñaareel ba, nañ leen fa tëralal ay loi yu leen di aar. Ñetteel ba, lépp loo xam ne xeetu wax la ak bunduxataal guy bàyyi ko ci société bi, nañ teg ay loi yoo xam ne day daan ñooña. Mën ngaa signé lii, wëlbatikuwaat naan ngóor jigéen du fi mos a am. Moo tax wolof la doon wax, ñu ngi koy xaar mu wax français, wax ak adduna bi yëpp, comme na mu waxee woon ca français, ca tubaab ya ca tugal, ca fa ñuy tuddee i télé. Bañ ko fa laajee mbirum góor jigéen, ndax am nangu ngeen ko, daf am na ci réew ma, daf ne am na fa. Ndaw si ne ko am na fa, mu ne ko am na fa bu baax. Am nañ sañ-sañu dajaloo, def réunion, def manifestation, mu ne am nañ ko. Mbaa duñu am problème? Mu ne déedéet, seen diggante gouvernement. Fàtt na ne moo waxoon loolu. Moo tax man dama jàpp ne léegoo léeg lekk yi ñuy lekk ak naan yi moo ñuy yóbbee gaaw a fàtte. Man loolu laa jàpp. Ndax nit wax fee leen, ñëwaat wax fii leneen, mu contradictoire, dañuy jàpp ne dafa naax. Ko defee ñun loolu la ñuy wax président de la République. Mbooloo mii nag nga xam ne mooy Ànd Sàmm Jikko Yi, Yàllaa tax ñuy liggéey, bëgg seenu askan. Ndax ngóor jigéen gis nañ fa mu njëkkoon a wàcc, lam fa def, yéen ñëpp jàng ngeen ko, ku ko ci jàngul it dégg na ko. Yàlla jéppi woon na leen ba yëkkati tund wa, màbbu leen ci suuf, wëlbati leen, ñëpp a ko dégg. Loola ñun bëggaluñ ko sunu askan, yéene wuñ ko sunu askan. Kon dañoo bëgg sunu askan. Te itam xam nañ ne balaa yii di wàcc yépp, muy Ebola beeg, nu mu tuddati yi nga xam ne moom la ñuy dund, corona yeeg, façon yi bëri yim am, dara waralu ko lu dul ak mooy Yàlla ci kaw suuf. Lam tazhar il fahisatu fi qawmin hatta yu'linu biha qat illa fasha fihim at-ta'un wal awjaa'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Noonu la ko hadis ba waxee, daf ne mooy Yàlla na ngeen ko moytandiku, ndax bu demee ba tas ciw xeet, tasaaroo, ñu di ko def te amatuñ ca kersa, ay feebar dana ñëw këpp ci seen kaw yoo xam ne seen maam ya xamuñ ko woon. Ñun nag li ñuy xeex agenda la. Agenda boobu ngóor jigéen lenn la ci, njaalo gi ñuy maye autorisation lenn la ci, riba bi ñuy doxal ci réew mi lenn la ci, càcc gi ñuy sàcc alalu askan wi ay milliards lenn la ci. Ñun agenda la ñuy xeex, lii lenn la ci rek. Politique bu ñaaw bii nga xam ne dañ cee génnee gaa yu baax yi, kon ku fay des, loolu dafa bokk suñ agenda bi ñuy xeex. Ñun dañu bëgg ñu dem ba am ay kuutaayu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ragal Yàlla, ñoo xam daañ taxaw ci kaw minbar, wëlbati ko jiite palais présidentiel. Loolu la ñuy xeex ñun. Li ñuy xeex agenda bu yaatu la. Yal nañu Yàlla jàppale. Bu ko defee nag, yéen askan wi, yéen dañuy mujjee. Gannaaw bu ñu jeexalee ci ñi nga xam ne ñooy ñiñ fal yees, ñoom it nag mëneesu leen a ñàkk fàttali la buurub Éthiopie ba waxoon keroog ba Quraysh yónnee ay ndaw ñu ñëw bëgg koo nger, yëkkati hadaaya yu am solo jox ko pour mu delloo leen sahaaba yi. Keroog wax na leen wax ju am solo, daf leen a wax ne Yàlla ba may jox sama nguur gi diisoowul ak yéen, ñëwut nger leen pour delloo ma sama nguur, daf ma koo jox ci coobareem. Waaye kon yéen itam, yéen ñii ñu fal ci mairie yi, yéen ñépp nag la ñuy waxal, bi leen Yàlla di jox mairie yi, tàgguwut jaam ñi, daf leen koo jox, seenum nattu la. Ñu seet nag lam ca tegoon, lan la ca teg moom buur booba.
Daf ne su fekkoon ne Yàlla daf noonu ma jox ma nger, ma jox la nit ñi, su boobaa konoon danaa man nangu nit ñi di ma jox nger, ma itam di séddoog man moomeefu nit ñi. Waaye nag loolu amut. Alhamdulillah, bàyyi leen xel loolu. Mu tegoon ca ne itam Yàlla ba may jox sama nguur gii, kenn ci yéen joxoñut ko ne ko jox ko waa ji, mu topp ko ca. Kenn ci yéen nag joxoñut Yàlla ne ko jox ko waa ji, Yàlla topp ko ca, déedéet. Mu ne su fekkoon ne kenn ci yéen joxoñoon na ko ne ko jox ko waa ji, Yàlla topp ko ca, su boobaa dinaa leen topp, ndax yéen a joxoñoon Yàlla ne ko jox ko waa ji. Mboolem ñi joxoñoon naan jox naa nguur gi diw, Yàlla xalangal na leen, xamal leen ne man maay joxe nguur. Qul illahumma malikal mulk. Gis nga laay bi boo ko waxee, ñoom ñoo koy àggalee seen bopp. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayr. Kon nañ bàyyi toog ci barab naan ko diw yaa tax ma toog fi. Lépp luy àqi doomu aadama ya nga jël ko séddoo ko kooka, nay nituk àdduna, nay nituk diina, war ngeen seen askan su boobaa. Yéen nag nga xam ne yéen ay société bi, am na lu ñu leen fàttali woon tuuti, mooy yëg leen ne am ngeen responsabilité bu rëy ci war a teg bët ñii ngeen fal. Am na ay loi ak i article yoo xam ne mu ngi fii ci conseil départemental bi, mu ngi ci mairie bi. Dafa jaadu ci yilimaan yeeg sëriñ daara yi ak ñi jiite ASC yi, ñu dem jël document yooya séddoo kook askan wi, bam leer leen naññi ci naka lañ war a doxalee ab municipalité. Bu ko defee su boobaa daañ mën a xam ñii ni ñuy àndeek ñoom. Lépp lu génnati ci suñ poos ñu tax jox leen ko, danañ leen mën a sàmm bañ delloo ko fañ ko soxlaa. Loolu lañ leen di dénk. Loolu moom élite intellectuelle bi, étudiants yi, encadreurs yi, di encadrer ASC yi, association islamique yi, ñëpp war a takkutoo pour document yooyu ñu génnee ko, di ko def sax ci réseaux sociaux yi ay leçons nga xam ne balaa un mois, 2 mois, fekk na lépp leer ci bopp yi. Ñu mën a contrôler seeni maire, mën a contrôler seeni njiit, projet yi ñu fiy teg ñu teg ko ci yoon, sàmm ko ci yoon, mu jëluwaat ci njëriñu société bi. Yal nañu Yàlla dimbale ci loolu. Hada wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.